Ñoo ngi nii Nations Unies, ñoo ngi tàmbali nañ xeex bi ak Macky Sall. Gaz, damaa bëgg nga wax Sénégalais yi fan nga nekk nii. Tunkara ngi noonu. Cheikh Anne, Cheikh Anne a ngi noonu. Damaa bëgg nga wax ma fan nga nekk nii ak lan nga fiy def. Waaw.
Distribuer flyers yi.
Tàllalal flyers bi.
Distribuer flyers yi.
Waaw, flyers bi lan moo ko tax a jóg?
Dañuy wax adduna bi que United Nations.
Gars yi, partagé leen live bi.
Dañuy wax adduna bi que United Nations bi Macky Sall di jéem a jël, moom mérité wul nekk fii, moom place am kaso la. Lii ngeen di gis ni chiffres yi mooy luubal yi mu def Sénégal, mal gérance, mal fonctionnement yi nekk Sénégal ci économie sénégalaise.
Tapoté leen, partagé live bi, s'il te plaît.
Woon adduna bi ak crime yi nga xam ne yeneen flyers yi mooy crime yi nga xam ne def na ko Sénégal, nit ñi mu reyee consort, yooyu lañ nekk di wan waa United.
Tàllal ko bu baax, Gaz.
Yooyu lañ nekk di lii crime financier yi. Mooy luubal yeeg ak surfacturation yeeg ak xaalis yi ñuy dépensé te kenn doo xam fu mu jaar. Essentiel crime financier yi sous Macky Sall lañ nekk di wane United Nations que lii mënul nekk. Macky Sall def lii au lieu que mu dem jail, dem place am nekk prison, comme ni nga ko waxee keroog, chef de chambre de prison rek la war a nekk, mu ñëw fi naan day jiite United Nations. Loolu lañ bañ.
Non, Macky ni mu yambaree sax, bu demee prison du nekk chef. Loolu moom lu ma leer la moom.
Loolu lañ nekk di expliquer waa United Nations, di distribuer flyers yi en attendant. Lii nag avant goût la rek quoi, parce que combat bi lundi lay commencé, mais nag comme lii daf ñu ñor.
Lundi la oto yi war a ñëw.
Lundi la oto yi war a ñëw, xam nga.
Mais yéen du ngeen la xaaroo leen ba lundi, Gaz? Lu tax ñun xaaruñu ba lundi ñu ñëw, ngeen ñëw vendredi commencé di joxe ay flyers, te affaire bi lundi la, mardi, mercredi?
Waaw, gis nga, parce que xam nga li xeex bi moo ko jar. Macky Sall normalement, comme ni ma la ko waxee, place am kaso la. Ba Diomaye Faye moo ko waroon tëj, Diomaye Faye tëj ko, bàyyi ko mu génn, mu ñëw fi naan day am prétention, day daw pour nekk, maanaam day positionné wu postuler pour nekk njiitu United Nations. Loolu mënuñu ko nangu. Donc oto yi ñu ngi ñëw lundi, mardi, mercredi, mais ñun dañ gën tey pour parce que lii mosuñu ko def. Xeex yi ñu daan xeex yëpp mosuñu def lii, jël ay flyers dañ taxaw di ko def. Yow boo gisee suñu liggéey lañ bàyyi.
Billaahi.
Fii pour def lii, c'est toute une première fois pour ñun ñuy distribuer ay flyers, te wax dëgg Yàlla xeex bi moo ko jar. Macky Sall place am encore une fois.
Kaso la.
Prison. Du Maroc, du United Nations. Ku ko jàpp, jàpp nga sàcc. Ku ko jàpp, jàpp nga criminel. Ku ko bàyyi, bàyyi nga sàcc. Ku ko bàyyi, bàyyi nga criminel. À commencer par Diomaye Faye.
Te flyers yi, maanaam solo gi mu am mooy boo scanneree fii da lay yóbbu directement ci site web bi lay.
Créé benn site internet boo xam ne ñaaw teefam yi ñu def yëpp mooy vidéo yi ñu doon distribuer avant ci camion yi, lépp dañ ko dugal ci site boobu noonu. Photo yi ñi mu rey, ñi ñu torturé yëpp, seen photo yi dañ ko dugal ci site web boobu. Boo scanner ci li kuñ jox flyer, boo scanneree lii, automatiquement da lay yóbbu ci site boobu noonu. Comme ça nga gis crime financier yi mu def ak nit ñi mu rey. Bu ko defee nga xam ne kii ne warul jiite fii.
Kon tey da ngeen ñëw pour ñi fiy liggéeyee ak ñiy romb fii, ngeen jox leen flyers yi pour ñu teel a xam en avance waa ji ñaawteef gi mu def, ba nga xamante ni tey bis boobu du am dara. Te bis ba tamit dañuy ñëwaat gën a doggali.
Incha Allah, parce que li sama grand Balake di wax.
Waaw.
Nee na ma booy campagne kenn du ko def jour élection.
Déedéet.
Comme campagne kenn du ko def jour élection, moom le 20, le 22 incha Allah lay ñëw fi pour jéem a raconter nit ñi ay
Ay conneries, ay fen.
Am. Donc moo tax ñu ñëw fi tey tàmbali campagne bi tey pour wan leen ni que bien avant moom muy wax, ñooñu ñu xam déjà kii wax nii kan la. Loolu moo ñu tax a jóg. Le 22 bu taxawee, bu soobee Yàlla, déjà envoyé nañ ñu ci ëpp ci ñoom, chef yeeg kilifa yi, envoyé nañ leen lettre ba pare, lettre boo xam ne dañ ci attaché yii nii ak toutes les preuves contre lui, attaché nañ ko. So ñooñu jot nañ sa lettre ba pare.
Cheikh Anne a ngi noonu ci distribuer flyers yi, di expliquer ñi nga xam ne ñooy romb.
Yeah. So incha Allah rabbi le bu koy bu Yàlla dogalee.
S'il te plaît gars yi, partagez leen live bi, am na solo trop. Président Gassama ngi nii taxaw di président Africa First. Grand Tunkara ngi nee bàyyi ay yitteem moom tamit ñëw taxaw. Lii lu am solo la, ñii kenn mënu leen a fay. Cheikh Anne ngi nii, seeni yitte la ñu bàyyi. Te Amérique fii, man mii gën a ndaw sax damaa bàyyi sama liggéey ba damay mujj, damaa décaler heure bi, damay mujj gontu. Xam nga, bàyyi suma liggéey ñëw. Ñoom ñii nag moom nga xam ne moom ñoom moom ñoo ñu gën a dee. Ñoom moom li ñuy meg ci mani moom man laalagu ba côté yooyu, te dañoo bàyyi seen liggéey. Donc moo tax yéen Sénégalais yi da ngeen a war a gën a ñaanal gars yi, gën leen a xam nga, gën leen a jàppale, parce que li ñuy def yombul. Boo nekkul fii nag doo ci xam dara, mais li ñuy def yombul. Conviction dong moo leen ci dugal. Ay ca gaz, kon neen la nga doon wax.
Yes, incha Allah bu soobee Yàlla, le 22 moom buy wax dina fekk ne ñoom kilifa yi muy jàkkaarloo jot nañ lettre yi ba pare. Dina fekk ne bu soobee Yàlla ñun jot nañ.
Thank you.
Thank you.
Dina fekk ne ñun waxtaan nañ ak nit ñi, su kilifa yooyu nag ñëpp jot nañ ci flyers yi. Kon moom day wax rek pour personne temps, mais incha Allah rabi xeex bi moom du ci amee ndam bu soobee Yàlla. Tunkara, kaay kaay jël.
Waaw, ñu def benn bi.
Tunkara, taxawal nga wax ak Sénégalais yi. Faral faral Tunkara, you drop something, you drop something. Léegi grand, nga ni yow lan moo waral taxawaay bi, présence bi fii tey buntu Nations Unies, te xeex bi nekk lundi, mardi, mercredi, ngeen ñëw fi tey heure bii, lan moo ko waral?
En tout cas, dañu bëgg a àdduna bi gën a xam ki ñu koy jëflanteel rek, ndax boo gisee flyer bi, comme niñ leen ko waxee, mi ngi lay won fii. Boo ko scanné, dina la yóbbu ci website bi nga xam ne foofu la ñu jël dugal ñaawteefu Macky Sall yëpp.
Dëgg la.
Pour àdduna bi gis ko. Donc lii dina permettre Américains yi nga xam ne xamuñu ko woon te ñu mën a bind ay lettres c'est état membre yi nga xam ne ñoom ñooy votel Macky Sall pour ñu wax leen exactement Macky Sall kan. Voilà, droit à l'information la rek. Dañu bëgg àdduna bi xam te defuñu fi dara loo xam ne Macky Sall defu.
Sosoloo leen ko.
Rey.
Sosoloo leen ko.
Mi ngi nii. Bu dee corruption, def nañ ko fi. Moom yokk na ci crooked, mooy dëng.
Dëng.
Te ngeen xam ko. Voilà, donc vraiment c'est l'architecte de qui démolir suñu économie. Sénégal tey guute gi ñu nekk, àdduna bi yëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
Dañuy maslaha rek, waaye Macky Sall yàq na Sénégal.
Waaw, mais grand, li ma bëgg a xam mooy conviction bi. Ayca, Cheikh Anne a ngi noonu. Cheikh Anne, maa ngi ñëw ci yow. Maanaam conviction bi ak maanaam lan moo waral tey mënoon ngeen xaddi? Parce que grand, nañu waxante dëgg, li ngeen daj dafa metti. Xam nga façon xeex bu nekk xeex ngeen ko, lu ne dun. Yow mii sax jàpp nañ la fi, jéem laa jaay doole ne dañ lay tëj prison, xam nga, sosal la fi, mais teewul nga fal gouvernement. Ñoom ñoo lii nga def nii, ñoom ñoo ko waroon def. Bu ñu defoon seen devoir tey, yow doo sonnaat nii. Mais nga fal nguur, dem ba war a nekk ci donkaasi gi, war a noppalu, ñëwaat di xeexaat. Loolu ban état, maanaam ban état d'esprit moo la war a may loolu ak conviction bi nga am ba tax ngay def loolu? Loolu lan laa bëgg a xam man.
Je pense que détermination rek. Xam nga, sa mbaax rek moo tax ngay waxee noonu.
Non, yow grand, li nga def àdduna bi gis nañ ko.
Mais bu ma jëlee exemple ci yow, nga yor sa famille, nekk ci dëkk di dund dund bu normal, ay jaay doole parce que da nga nekk benn nit boo xam ne da ngay xeex ak yelleefu doomu aadama, ñu jaay la doole ba nga yegg si fii.
Dëgg la.
Donc xam nga, man lu ma xeex xeex xeex, man sama kër laa, mais dafa am ay nit, yow ak ñeneen ñu mel ni
Gars yi, sécuriser leen live bi parce que kulunaa yi, xaaral grand Tunkara, nee leen ñu sécuriser live parce que kulunaa yaa ngi dugg.
Mais tappe leen, tappe leen, tapote leen.
Waaw. Tap Kulunaa yaa ngi dugg de.
Tapote leen.
Waaw, ñoo ngi saltel de, di wax ay Macky à vie ak ay Macky force.
Kulunaa yi du ñu nelaw.
Waaw.
Kulunaa yi fi mu toll nii, ñoom xam nañ ne ñun daaneel nañu Macky. Ñun daaneeloon nañu Macky. Kulunaa yi xam nañu lii daaneel Macky, xam nañ te bu ci Yàlla andee, te bu ci Yàlla andee, incha Allahu rabbi, dinañ ko daaneelaat. Kulunaa yi loolu moom nañu jàppee rek nekk isa.
Mais ba tey tontu woo ma, grand, maanaam conviction bi lan moo taxaat nga wàccaat sur le terrain?
Bëgg suñu réew.
Te mënoon nga xaddi quoi, foofu laay waxee.
Bëgg suñu réew.
Parce que am na ñu bëri, am na état d'esprit bu faible bu ñu am, dañ ne ah, ñun suñu yoon nekkatu ci, xam nga, gouvernement bi comme defuñ lu ñu war a def, ñun dañ ciy neutre. Mais est-ce que loolu idée la?
Déedéet, man dama ñun.
It's not a good idea.
Ñun dañu joxoon déedéet, loolu du idée bu baax. Il faut ñu continuer gunge leen. Dara xëyul sot. Gis nga àdduna bi ñu nekk, lépp loo gis rek ci nettali lay mujj. Gis nga gouvernement bi dañu ñëw fekk réew mu doy waar, réew mu bon, réew mu ñu yàq, ñu teg ko seen loxo. Donc dina jël temps pour ñu jubbanti, donte nag am na yu bari yoo xam ne nag vraiment c'est des responsabilités yi ñu daw.
Dëgg la.
Yu ñu fayir.
Te comme bu Macky bii rek.
Parce que comme bu Macky bii.
Bu ñu jëloon seen responsabilité du am.
Xoolal li ñuy dund nii tey.
Dëgg la.
Xoolal li ñuy dund nii, li ñuy dund nii mënoon nañ ñu ko.
Merci président Gassama, merci Gassama, thank you so much. God bless you.
Mënoon nañu ko épargnel. Waaye bu ñu toogee tey bàyyi ba Macky ñëwaat fii ñuy xeex ak moom, xam nga ne ñoom ñoo ñu teg nag.
Mënoon na ñàkk.
Mënoon naa ñàkk.
Mënoon na ñàkk.
Lii yëpp mënoon naa ñàkk. Bu ñu defoon.
Mais nag never give up.
Never.
Xaddi moom laay bañ, maanaam askan wi jékkee-jékki naan non, ñun suñu yoon nekkatu ci, xeex nañ liñ doon xeex.
Never give up.
Gars yi loolu lañ bëgg, ah grand.
Never give up.
Xoolal.
Criminel fii du place criminel.
Gars yi loolu lañ bëgg de, maanaam ngeen ñu xaddi naan oh, def nañ lu ñu waroon def. Xam nga Gouvernement bi bu ñu deful lu ñu war a def, ñun nañ taxaw def lu ñu war a def.
Du ñu découragé. Du ñu découragé. Macky la kooku, booyu Macky la.
Ah, booyu Macky la.
Waaw, booyu Macky.
Dina ko rëccu de.
Mooy gars yi mu bàyyi ko.
Dina ko rëccu de.
Booyu Macky yi mu bàyyi ci ambassade bi. Ambassadeur bee gën a dëng ñëpp. Coly Seck, Coly Seck bi fi nekk moo gën a dëng ñëpp.
Te pourtant ñu ñoo ko fal ambassadeur, waa Pastef fa ko fal.
Dëng ñëpp, waa Pastef fa ko fal.
Te Macky Sall la.
Coly Seck, Macky Sall 100 %.
Te mooy ambassadeur bi.
Kooku moo àndoon ak ñoom fële ca Genève, àndoon ak Aïssata Tall Sall, taxaw ci wetam, ñu ne Ousmane Sonko bande de terroristes ak Diomaye. Kooku la, Coly Seck.
Te moom moo nekk instant yi actuellement ba tey.
Ambassadeur fii, Coly Seck.
Bu New York.
Bu New York, moo nekk ambassadeur Nations Unies bu New York.
Xam nga ne ñun amuñu fu ñu teg suñu tànk de. Voilà, on a des sérieux problèmes.
Cheikh Anne a ngi noonu. Cheikh Anne, léegi yow looy wax sénégalais yi? Lan moo waral seen présence fii tey?
Voilà.
Man ma teel.
Téléphone bi mu ngi live. Waaw, suñu présence tey li ko waral fii, ginnaaw bi ma la nuyoo, Kona.
Ñëwal nii grand, nga jàkkaarloog kii bi.
Voilà Kona, salaamaaleykum. Ginnaaw bi ma la nuyoo, kon gars yi, Kona moo nekk si téléphone bi noonu di laajte, muy jàmbaar si projet bi, di xeexkat vraiment. Tey ñu ngi fii di présenter Macky Sall. Kona, tey li ñu fi indi mooy ginnaaw bi ñu defaree ay bi ñu jotee information yi Sénégalais yi yónnee, moo xam si leb bi Macky Sall leb. Jaajëf waay broda, thank you.
Thank you so much.
Yaa ngi dégg, ginnaaw bi nga xam ne sénégalais yónnee nañu information lu jëm si li mu rey si ay sénégalais, te vidéo yoo xam ne ñun amuñ ko woon, ak nervi yi, ak li nga xamante ni moom mooy det kese bi. Président bu nekk am nga droit nga leb sa réew. Léegi moom bu mu lebee ba pare, nan la ko yoree, nan la defee ay détournement ak gaayam yi ñu génne réew mi, loolu yëpp dañ ko def si benn document, def ko PDF, envoyé ko candidat yi, parce que am nañ ku ñuy jàppale di ñuy.
Gars yi, sécuriser leen live yi ndax kuluna yaa ngi yàq. Waaw, sécuriser leen live yi, incha Allah.
Am na ñu ñuy jàppale. Ñoo xam ne ñoom ñoo ñu jox emailu candidat yi. Léegi candidat yëpp am nañ ñaawteef yi Macky Sall def, ba si détenu politique yi mu tëjoon paqueté leen. Ak jigéen ñu mu doon dóor.
Macha Allah.
Ay ñoom xaw ma ay ñoom Fall Freur.
Waaw, ay ñoom Coro Mandela yi mu tëjoon.
Coro Mandela yi mu Voilà, yooyu dañ ko dajale ak am na ku des ak Fulbert Sambou.
7 mois, ëmb ba am 7 mois. Didier Badji.
Didier Badji, ñooñu ñëpp dañ ko dajale ñu si benn PDF, def ko benn document, envoyé ko candidat yi. Maanaam candidat yi ñoom ñëpp bu ñu ubbee PDF bi ñu leen jox, dañuy xam kan mooy Macky Sall. Léegi loolu bi ñu ko defee si ay kii ba pare, envoyé leen ko par email, dañoo créé waat beneen website tamit. Website bi moom lañ def si papier.
Moo aha, website bi moo nekk nii, boo scanner directement da lay yóbbu ci website bi.
Voilà.
Thank you so much, God bless you.
Léegi bii boo xoolee bii bor yi.
Thank you, Président Gassama, good job.
Boo xoolee.
Good job.
Boo xoolee fii, bor bi moo fi nekk, det kese bi. Li mu leb ba Sénégal.
Maanaam da ngeen def pipe économique, côté économique ak côté criminel bi.
Merci.
Crime yi mu def, waaw.
Voilà, léegi li nga xam ne moo ci neex mooy maanaam gis nga Sénégal nu mu méttee actuellement nii. Sénégal mu ngi dund lu métti te moom moo détourné xaalis boobu. Léegi nag président actuel bi fi ñëw, ñun gis nga bi ñu defee lii yëpp, maanaam candidat yi sax benn si kenn si ñoom daf nañu waaye yéen kii li mu def yëpp, lan moo tax député yi defuñu mise à Mise en accusation.
Accusation.
Ñu ne ñu lan moo tax président de la République deful dossier pour arrêter kii? Ñu ne ah, ñun daal ay sénégalais lañ, ñu rey suñu ay frères, te suñu ay frères yooyu, tant que rey gi ñu leen rey leerut, ñun duñu bàyyi. Président bi fi nekk ak buy ñëw ak kapu ci kes topp lañ si yemale. Les candidats yi, ginnaaw bi loolu yëpp amee, bi ñu leen ko présenté, li ma si neex laa lay ñëw wax, li ma si neex.
Thank you guys.
Li ma si neex mooy candidat yi dañ dafa am ku ñu si wax ne ñu waa ñun ñu ngi soog a gis ku war a nekk candidat, ku bëgg a nekk secrétaire général ONU ba pare di corrompre ay nit, maanaam dem lu mel ni Burundi.
Burundi corrompre leen pour ñu
Pour ñu support candidat o. Ñu ngi waat, ñu ngi soog a gis koo xam ne dafa dem internet fay ay nit ay fake compte yoo xam ne dañ koy defar pour di ko sang ba mu set.
Maanaam yéen daal da ngeen a wili pande Macky Sall daal.
Waaw, waaye lii candidat benn si candidat yi lu ñu wax laa lay nettali. Dafa am solo li may wax nii, parce que dañuy am seen email, yónni leen ñaaw teefu Macky Sall yi si benn PDF, ñu xool ko. Ginnaaw bi ñëwee ñun di def defaat li di ko jox ñi nga xam ne ñu ngi si mbedd yi. Ñu ne ñu ngi soog a gis, c'est la première fois muy am candidat bu soxla secrétaire général bu ONU, ay waa dëkkam ñëw di wan di indi ñaaw téefam. Ku set lañ ko daan jox. Ma ne leen kii loxoom dafa takk deret, mu ngi tudd Macky Sall. Ñun ñu ngi koy woowee sa Sénégal criminel assassin.
Léegi li ma laaj Tunkara laa lay laaj grand. Conviction ban, maanaam conviction bi ngeen am, xoolal conviction bi ngeen am. Maanaam munoon ngeen ne ñun xeex nañ ba fal nguur, dañuy dem noppali ji wala dañuy dem xool suñu intérêt, mais da ngeen a bàyyiwaat seen yitte, gis am beneen combat bu ngeen gis ni war ngeen ko xeex, ngeen ñëwaat taxaw. Conviction boobu lan moo leen ko may?
Konaa yow mii def nga loo xam ne tey mënoon nga dee. Man mënoon naa dee. Man maa ngi imaginer kon su ma dee woon nii lay mel, kan mooy taxaw tey continuer xeex?
Dëgg la.
Man foofu laa nekk.
Dëgg la, waaye yaay gor waay.
Man nekkuma si ay fal nañ kii, faluñu kii. Man si li ma nekk mooy ki tëdd biir suuf. Am na ku ma si xam. Am na ñu ma si xam.
Am na ñoo xam ne yaa wax sax bañ génn xeex.
Man daan naa wax ak ñoom téléphone, ñuy waxtaan. Ñu ne dóor nañ ko bal, mu dee. Mais kooku man su ma dee woon, man taxawaay la war a am.
Dëgg la.
Man taxawaay bi ma war a am moom bi comme dee na si laay nekk.
Dëgg la.
Mooy la taxoon mu doon xeex ba mu dee.
Da nga koy continuer.
Bu gaa yi wàccee yoon woowa, man damay continuer.
Kon ñi nga dégg ñu nekk Sénégal ne soi-disant chroniqueur taxaw sax naan Sonko dafa waroon a soutenir Macky Sall wala sax gouvernement bi waruñu woon bind communiqué bi ñu bind, yow loo gisee loolu? Ñooñu moom dañuy décourager loolu nit ñi wala lañ bëgg?
Ah, xaalis bi Amadou Sall dugal Sénégal mooy waxloo gaa yi.
Parce que man mënu ma comprendre Sonko moom nan la mën a soutenir Macky Sall, loolu nan la ko nit mën a digalee Sonko?
Kona, Ñun xam nañ li xew. Ñun si dëkk bii lañ dëkk. Amadou Sall, Macky Sall ko jur. Doom day défendre baayam, moo xam muy sàcc, moo xam muy criminel. Xaalis bi dugg Sénégal, ñun xam nañ lépp nu mu demee. Chroniqueur yi, am na chroniqueur sax yuy wax ne procès bi, chroniqueur yi procès bi lañ cof nañ, mais dafa am élément de langage bu ñu Ñun xam nañ nu mu demee.
Bu ñu yor.
Dafa am foo xam ne nag yeggaguñ fa.
Mais dafa jotul, dafa jot nag ngeen di alerter kii bi, patriotes yi, ñoom ñuy comprendre, ñuy xam.
Non, xam nga patriotes yi, xam nga ki mer te comprendre. Ñun projet la ñuy xeex, dindi système, dëgg de système. Li gën a yomb mooy li Ousmane Sonko di dund. Moo tax man lii xew yëpp dara dérangé wu ma si. Li ma ñor mooy man naa continuer am di ñaan Yàlla mu may ma paawo, maanaam doole bu ma mën a continuer di xeex liy dëgg. Mais Ousmane li mu laal, am na réew yoo ko doon laal, kon ba léegi bal yi fetal yaa ngay tàkkan.
Dëgg la.
Lii nag lu sedd la li am ni li am solo rek mooy man damay ñaan Yàlla na ko Yàlla leeralal yoonam ba bu ñëwee li ñuy nekk di jooy nii buñ ko jooyeeti. Parce que objectif bi lenn la woon, mooy def Ousmane Sonko président de la République Sénégal. Mais kon loolu amagut.
Amagul moom.
Ousmane nit la bu jox nit, nit kooku noonu wor ko. Man noonu jàngat boobu laa ci.
Non, leer na.
Kon li des mooy damay continuer ba Ousmane nekk président de la République.
Ay ca Question match.
dem si leneen.
Ay ci suma gars yi, dañuy dem ci buntu bu mag ba, parce que li ñuy def, lu ñu def rek xeeb nañ ko, ndax Macky Sall dañuy xeex ak moom. Li ma leen wax rek, képp ku ànd ak Macky Sall dañuy xeex ak yow. Macky Sall dañuy xeex ak moom. Képp kuy jàppale Macky Sall dañuy xeex ak yow. Loolu nag ñi ko moom mooy, thank you, thank you so much, thank you. Loolu ñi ko moom mooy ñi nekk ay kuluna nekk suñu biir, ñooñu ñoo moom loolu. Dama ne Macky Sall dañuy xeex ak moom ba ñuy sàngoo suuf. Te man dama koy faral di wax, bu ñu nee Kona lan moo tax nga bañ Macky Sall, man Macky Sall dafa maa def lu tax ma bañ ko. Man gor laa, man kenn du ma jam di naani. Man Macky Sall dafa maa def lu tax ma bañ ko. Tunkara mii, Macky Sall da koo def lu tax waru koo faral. Cheikh Anne, Macky Sall da koo def loo xam ne war koo faral. Ñun du ñu ay hypocrite. Gassama mais Macky Sall da koo def lu tax waru koo faral, parce que dafa rey suñuy frère, dafa jéem ci ñun, loolu sottiwul.
Sàcc alal bi mu sàcc te le danger de Macky Sall, li nit ñi xamul, alal bi Macky Sall sàcc, nit ñi waroon koo fajoo, ñu waroon cee former ay docteur, waroon cee former ay ingénieur. Alal boobu mu sàcc, loolu li mu yàqal Sénégal dinañ ko fay pendant des décennies. Am na réew yu bari tey dellu nañu ginnaaw, c'est parce que leader bu bon bi ñu am la. Corruption day yàq réew. Nit ku corrompre baaxul. Xam nga yéen ñu bari tey yéen a ngi sous-estimer li ñuy def nii. Imagine woon tey ñu fal Macky Sall Nations Unies en tant que Sénégalais, ak jéye yu bon yi mu def, ñu dem xoolaat jaar-jaaram, muy def ay tojaange, ñu dem xoolaat jaar-jaaram. Mais ñun Sénégal du ñu jarati dara au niveau mondial.
Non, non.
Donc ñun pour sauver, ne serait-ce que ñun sauver suñu nation rek, war naa tax ñu dem ci kanamu nit ñi, ñu wax leen exactement Macky Sall mooy kan. Jële bunt bu mag mu ne fii baax.
Gars yi, comme ni ko Tunkara waxee rek, maanaam xeex Macky Sall ki képp koo xam ne patriote nga dafa jaadu, dafa logique. Xam nga lan moo logiqueul kay? Maanaam patriote buy mel ni kuy jàppale Macky Sall, loolu kay lañ war a, loolu moo ñu war a jaaxal. Mais un patriote bu taxaw di xeex Macky Sall, loolu lu logique la, loolu mooy la lu normal.
Léegi.
Wala mën nga ko pause après ñu jël.
Yeah.